Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bi ni'mati tatimu salihat. Ñu ngi sant Yàlla alladi hadana li hada. Bilan organisation ak bilan provisoire gàmmu, alors ci version bi nii 2022, wala alhamd. Suñ ëlbatee organisation, jiital bilan provisoire, comme bilan yu mu mën doon yëpp ci organisation Mawlana Cheikh, soo ma ko laajoon ay weer ci ginnaaw ak soo ma ko laajee ci kanam yëpp, benn résultat lay am, mooy parfait ak excellent. Loolu ñi ngi koy am ci buntub ki ñu liggéeyal Mawlana Cheikh ak fi ko sallallahu alayhi wa sallam toll. Loolu dama ko tënk ci conclusion bi, jiital ko ci commencement bi. Alors loolu soo ko déggee mooy lan? Danañuy def effort yu bari, waaye nag barke Mawlana Cheikh, jërëjëfe Baye Niass, tout le temps moom mooy yeggali effort yi ci fi ko fiñ ko bëgg. Coono bi ak effort yi ak réalisation yépp ci excellence ci lay mujj. Bon, ñu ñëw ci organisation moo gàmmu Medina, gàmmu xadaratu Mawlana Cheikh yaatu na yaatu goo xam ne ku ci nekk fa nga taxaw dafay mel ni ci digg ba nga nekk. Dëkk bi moo toll noonu, maanaam yaatuwaayu Medina ci maanaa, mais pas ci géographie sax. Medina ci maanaa, gàmmuk Medina Baye Niass moo toll noonu. Waaye nag su ñuy wax tey, ñun ñi ngi wax ci buntu organisation bi officiellement. Maanaam organisation officiellement mooy li nga xam ne nii mooy am pour gàmmu gi mën a am. Loolu mooy organisation matérielle, loolu mooy organisation culturelle, loolu mooy liy joxe confort ci biir dëkk bi pour que nit ñi mën a yegsi ci jàmm, muy accueil, hébergement, muy assainissement, muy communication, bépp xeetu communication bu am, niñ leen di coordonné ba dalal leen, ba may leen ñu def seen liggéey ci biir dëkk bi de manière professionnelle, wàccee leen sax xëj na yenn soucis yi ay dem uti lekk ak uti foo dal. Loolu mooy organisation bi nga xam ne ni moom lay wax. Waaye mi ngi doon tam, nga jéggal ma, yeneen coordination yi am ci biir organisation bi, ni ki symposium bi nga xam ne gàmmu gi naam international la, waaye moom mooy gën a fësal caractère international bu gàmmu Medina Baye Niass. Symposium bi donc dañuy jox ay professeur université yu jógee ci ay dëkk ak ay continents yu utee, ñu ñëw jàkkaarloog ay xale yoo xam ne wala ak ay mag, ay kilifa ak dëkk bi yoo xam ne ni ñoom it ay professeur lañ, ñoom ñëpp ñu àndandoor wax loo xam ne ni suñ ko tegee dafay synchroniser. Loolu mooy symposium international gàmmu Medina Baye Niass. Pare nañ ko ren ji nii le 3 ak le 4. Yooyu itam bokk na ci organisation yi nga xam ne ni moom la ñuy wax. Ak nag bi nga xam ne nii dafa yitte woon Mawlana Cheikh, muy journée Quds bi nga xam ne ci la ñuy delloo njukkal ba pare wanewaat suñu engagement ak support ci le peuple palestinien. Le peuple palestinien ak Mawlana Cheikh, ça date de très longtemps, depuis ca ajam gu njëkk ga la commencé woon. Boobu Quds yi ñu wax ni sax amagul. Alors organisation da moom tam mu ngi làmboo li nga xam ne mooy assurer approvisionnement wala boog soulagement ci ndox ci dëkk bi. Ñëpp xam nañ ne ñëpp suñ nekkee ci benn barab foofee moom faw mu manqué ndox. Donc as loolu suñ koy saytu ak soulagement yi mu ànd ak naka noonu électricité bi pour ñu def ba nga xam ne nii malgré Sénégal ñu situation bi mel, danañ fexe ba nit ñi ñëw ba dem, ñu assurer ne loolu fourniture bi dana baax. Naka noonu santé, maanaam danañu fi indi lu tolloog ay 500, dana koy ëpp ay agent santé soo boole médecin yeeg yi làmboo ak lépp loo xam ne nii moom mooy assurer couverture santé ci biir ci moment wu gàmmu gi. Yii nii ma wax nii nag, soo ko booleeg bi ci ëpp solo mooy li nga xam ne su amut luñ ne gàmmu gi mooy tente bi, l'organisation matériel tente bi, organisation sonorisation bi, noonu koy waxee décoration bi ak yi muy ànd ak yëpp mooy tente bi ak lii dimbale communicateurs yi nekk foofu, régie yi ak yooyu noonu.
Régie, c'est un point important, sama fàttalee danaa ci ñëwaat. Yooyu noonu nag mooy organisation bi nga xam ne suñ ko boolee moom lañ tënk, dénk ko organisation bu tudd COMAF, président am di Cheikh Baye Cheikh Mamoun Ibrahim Niass, ànd ceeg Ansaaru Din, ñu dénk ko financement wu lépp loo xam ne nii moom laa lim nii, président am di Cheikh Mounhamina Cheikh Ibrahim Niass. Donc soo laajee ci organisation gàmmu, donc ci tënk mooy li nga xam ne nii yëpp limal naa la ko, waaye ci tënk bu gën a gàtt mooy lépp loo xam ne nii ñun ñëpp a ko bokk ci public bi, suñ ko saytoo pour gàmmu gi mën a sotti, loolu mooy organisation gàmmu. COMAF di ko superviser, Ansaaru Din di ko financer. Te alhamdulilah, comme ni ma la ko waxee ci conclusion bi ma jiitaloon, liggéeyu Mawlana Cheikh réussite rek ci lay mujj. Que ñi liggéey dana réussir, que ñu ñàkk liggéey dana réussir. Alhamdulilah ba ñu Yàlla boole ñu réussir. Képp ku ci Yàlla boole nag ne Yàlla nam, Yàllaa la nammal yiw, waaye alhamdulilah ci réussite rek lay mujj. Alors su ñëwee ba bés bii nii, c'est vrai, comme ni nga ko laajee ak bés yi ko jiitu yëpp, dinañ def ay bilan mi parcours, danañ def ay bilan provisoire, danañ def ay réglage, ndax organisation moo ni mel. Satisfaction, alhamdulilah, ndax soo gisee financement wu Ansaarud-Din, yooyu yëpp mi ngi jaar ci daayira yi nekk à la base, daayira yi nga xam ne affilié wu nañ ci Ansaarud-Din. Daayira yooyu ñooy génnee liñ am, dajale ko au niveau groupement yi, groupement yi dajale ko ci gafa gaawu Ansaarud-Din yi, ñu financé commission yi nekk ci COMAF yëpp. Ku ci nekk la nga laaj ci kaw lañ am, la nga laaj ci kaw lañ am, ba muy matee wala mu ñàkk a mat dinay am très rarement. Alors loolu mooy financement wu Ansaarud-Din. Donc da ngay gis ne soo xoolee gàmmu gi nii, organisation bi yëpp, képp ku taxaw war ngaa wax jërëjëf Ansaarud-Din. Képp koo xam ne nii gàmmu nañ bañ ne sadaqallahu azim, war ngaa mën a wax jërëjëf Ansaarud-Din, ndax lii moom ñoo ko saytu, ñoo koy financé. Loolu noonu nag ñoom di dajale danay couvrir jusqu'à deux tiers budget bi, te nag duy am benn appel, duy am benn publicité, duy am benn propagande, duy am benn rappel. Maanaam c'est un système boo xam ne nii installé nañ ko, mu nekk système pyramidique, di jugee ci kaw jëm ci suuf, jëm mu di jugee ci bureau jëm ci base, nga baal ma ci baatu suuf bi, jëm ci base. Ku ci nekk xam li nga war nga di ko def, waaye nag du diis ci kenn tam, ndax somme boobu suñ ko dajalee nu mu mën di toll, fa muy jugee ñaare duy passé 400. Alhamdulilah. Donc da ngay gis kon vision bi Mawlana Cheikh doon jéem a doon am ci Ansaarud-Din. Donc da ngay def beneen projection ne lii nii di Ansaarud-Din xëñ na su yaatoon wala mu daj, da ngay xool vision boobu fu ñu la mën a yóbbu. Alors su loolu weesoo nag, ba macha Allah, am na ñoo xam ne nii c'est de bonne volonté, que ça soit des autorités ak wala ay mbokku taalibe ak ñu ñeneen sax, ñoo xam ne nii ñoom danañuy, Yàlla mënee na leen gan, danañuy def nañ toll. Yooyu yëpp suñ ko boolee nag, walilahi alhamdu, ci la ñuy dajaloo gis ne lañ bëggoon li Mawlana Cheikh santoon def nañ ko. Li tax nag ma ne ci excellence rek lay mujj mooy cas yu bëri fi, cas de figure yu bëri dana daan dessiné wu ci at yi, waaye suñ demee ba tey jii ci heure bi ma lay wax nii, ala kulli xaal, lum métti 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 métti, lañ soxla danañ ko jox organisateurs yi ñu organiser. Lañ soxla moom dana ñëw, que ça soit mu jugee ci nit ñi wala mu jugee ci mbokk taalibe wala mu jugee ci ñeneen. Waaye incha Allah tul moom mosuta am benn gàmmu boo xam ne ni ko président di waxee yàqu na. Donc quand on dit bilan, bon, léegi nag danañuy tirer ay des fois ay bilan mi parcours. Par exemple tey jii ñu ngi le 8 octobre, démb ci le 7, seetlu nañ transport bu xawoon a am jafe-jafe. Waaw, Seetlu nañ ko te signalé nañ ko te tracé nañ tam xam lan moo ko waraloon, te yaakaar naa am na ay correctifs yu ci am ci bésu tey la 8 bi. Yeneen yu demee noonu tam amoon na ci ndox bi. Ndox bi, bon, on n'attend pas que nit ñi dajaloo ñu am pression ci biir kër yi, waaye quand même danañ doon am ay système de soulagement yu efficace. Waaye ren ci 2022 bi, xëy na am na beneen système parallèle boo xam ne nii une partie du gouvernement de l'État wala du ministère bi amee eau yi xawoon na ko commencé woon na ko def ba nga xam ne ni jaxase woon na liggéey bi un petit peu, ndax organisation mënut nekk ñaari ñaari côté, dañ boole yëpp rek coordonné ko ci benn yoon. Waaye réglage yooyu, on est en train de le faire. Waaye à part ça, électricité bi am na yenn côté yoo xam ne nii xaw na faa kii, waaye en gros ñun ñëpp sant gis nañ, seetlu nañ ni mu xaw a stable na. En tout cas am na satisfaction. Su dul loolu, yaakaar naa ne gàmmu gi nii ba jusqu'à présent ñi ngi waaj a dem ci tente bi dans 2 heures, walilahi alhamd. Waaw, secrétariat bu Jamiyatu Ansar Dine mooy coordonné donc diggante président ak commission yi nga xam ne nii ñi ngi liggéey ci fédération bi, di coordonné tam groupement yi nga xam ne ñi ngi ci biir département yi. Donc bureau national mi ngi composé secrétariat bi, trésorerie bi ak lu mat neuf commissions ak ay chargés de mission. Waaye itam mi ngi boot lu mat 30 groupement départemental. Groupement départemental mooy ay fédération yoo xam ne ci niveau groupe département yi la nekk. Ñi ngi ko basé ci 30 sur les 46 départements, waaye mi ngi couvrir 36 départements sur les 46. Am na ci groupement yoo xam ne dafa boole ay département. Groupement yooyu nag, ñoom ñooy recensé daayira di leen affilié. Ñii ñi ngi amee 250 daayira, ñii ñi ngi amee plus ou moins, donc doole yi yemut. Alors loolu yëpp soo ko boolee dafay nekk benn panoplie boo xam ne nii danay tourner autour de un peu plus de 3000 daayira au niveau national. Donc directement di jëflanteeg lu jege 200 000 membres directement et 800 000 membres indirectement. Alors loolu coordonné ko jafe na, jafewut. Jafe na en terme de diis na, bëri na, waaye nag jafewut parce que ay professionnels ñoo nekk ci Jamiyatu Ansaarud-Din, ay nit ñoo xam ne ku ci nekk domaine bi nga nekk da nga ko maîtriser par excellence, te ñooñu dañ leen fay fekk. Ñun ñëpp tam ñu àndandooroon nekk presque ay membre refondateur. Refondateur su ma ko waxee mooy suñ dem bañ demee ba 2000 ba 12, 2012 yooyu, 9 ba 12, ba ko Sëriñ Maamun di jéema ba amee, Sëriñ Maamun jotee ndigal pour indiwaat installé Ansaarud-Din ci groupement yëpp, mooy refondation bi may wax. Donc ñooñu noonu ak man mii maa doon teewal Oustaz Baram, ñun ñëpp ñi ngi woon ci coordination boobu noonu du début ba léegi nii. Alors ñooñu noonu c'est des professionnels. Professionnels ci bañ ko doone ba ava ca départ ba, waaye temps biñ fi nekk yëpp tam dafay joxe expérience boo xam ne nii. Alors ku ci nekk su fekkee ne jox nañ ko tâche am, yow soo toogee en tant que secrétaire général di coordonné, ni mu waroon a diisee du ko diisee benn. Ñaareel ba mooy kuy liggéey ci ndigal tam, lépp loo yennu dafay tiim sa bopp waaye du diis. Ñetteel bi mooy kuy liggéey Mawlana Cheikh, góorgóorlu rek lañ la sant, góorgóorlu rek, ndigal bi na ñëw, na nga bëgg jug di dem, waaye résultat bi moom bàyyee ko loolu sa yoon nekk ci. Donc nañ dañuy góorgóorlu rek, dañuy bëgg jug initier avancer, mais résultat bi moom bàyyi nañ ko Mawlana Cheikh, moo koy garanti tout le temps. Dana doon gën a yomb nag su fekkoon ne bépp mbokku taalibe jéem naa def benn effort boobu noonu ci ñi dajaloo ci organisme. Waaw, ndax soo gisee itam lu mel ni gàmmu Medina ak ni mu toll ci xolu jaam yi, su fekkee am na ñoo xam ne nii daanaka gan ak visiteur nga ci te nga nekk mbokku taalibe, Donc du début à la fin, nekkut énergie, nekkut xalaat, nekkut financement, boole woo sa bopp ci organisation boobu dara. Quand même, su dara réussir, dañ naan ñi doon liggéey la, waaye su dara manqué, ña waroon a ñëw te ñëwuñ la. Donc nañ moytu. En tout cas, suñ boole woon nit ñi, intégration bi bëri, massification bi réussir, nit ñi jàppalante, que ça soit ci organisme, en tout cas ñu dajaloo ci benn kàddu, su boobaa coordination boobu noonu ci lay gën a yomb. Waaye incha Allah xëy na danañ ci yegg. Waaw, du jafe, pour la simple raison que donc Jamiyatu Ansaarud-Din ay réflexion la yoo xam ne bañ juddoo ba ñu toll ni loolu rek la ñuy dégg, ci la ñuy xalaat, xalaat yooyu itam la ñuy fekkee. Réunion yi ñu ci doon def, même ba muy teew, da nga koy fekkee di ko defal ay rapport, xalaat yi mu ci am daf la koy wax, nga def, nga koy defal ay archive. Donc loolu soo ci demee di ci dem di ci dem, daanaka dafay xaw a roode ci yow. Waaye beneen chose mooy Oustaz Barham dajalewut daara, dajalewut daayira, amut tool, amut journée. Maanaam moom Ansaaru Din boobu noonu bàyyi dénkoon ko, moom la def mooy mbiram. Donc ci lañ koy rendre hommage ñun, ci la ñuy liggéey. Liggéey boo ñu ci mën a jox nag, su dee bale benn saalu Ansaaru Din sax bëgg nañ. Donc ñun ci lañ koy rendre hommage. Du jafe, comme ni ma la ko waxee, ndigal la ak barke. Ndigal bi moo lay jox autorisation nga liggéey, barkeb sëriñ bi mooy indi résultat yi. Mënul diis.